Si parcours bi nga xamante ni si def na ko, waaye ak lu mënti am rek duma ci sore, ndax dañuy daal di déglu rek ki nga xamante ni si moom mooy Moustapha Niakhaté. Moom Moustapha Niakhaté moom dañ ko invité woon ci benn télévision. Moom nag daal dinay wax, daal dina yëkkati ay kàddu teg ko ci jëmm joojulee nga xamante ni si actuellement mooy suñu cinquième président, son excellence de la république, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dañuy dem seetaan rek boobule élément, su ko defee ñu dellu si waat fi nga xamante ni si moom mooy ci plateau bi.
Président Diomaye, déglu naa ko, déglu naa ko, xool naa ko. Li ma mas a gëm rek moom laa gëm ba léegi.
Mooy?
Mooy ci 19 candidats yi, moo ci gën a ñàkk profil ak aptitude pour nekk président de la République.
Déet waay.
Ci 19 candidats yi, ab programme am moo ci gën a ñàkk solo. Loolu nag moo ko waxal boppam, ndax moom moo ne programme bi baaxul niñ ko bindee, ndax dañ ko bind ci gaawtu. Kon soo boolee ci 19 candidats yi nga gën ci néew néew, maanaam néew CV, ba pare yow sa bopp nga wax ne sa programme baaxut. Kon li may wax foofu rek mooy Sénégal yi, Sénégal door nañ seen loxo ci ëkk, c'est-à-dire ay politiciens yu carriériste, ay journalistes corrompus, jaay nañ nit ñi ay caaxaan bañ dugal seen loxo seen réew mi ci guta goo xam ne goo mën dana ci gën. Parce que nag, en dehors des 19 candidats, moom mooy cinquième président du Sénégal. Senghor bi mu nekk président de la République, fekk mu am jaar-jaar ba noppi ci njàng mu wóor, nekk fi député. Abdou Diouf bi muy nekk président de la République, dafa jàng, nekk gouverneur, nekk ministre, nekkati ministre, ba nekk premier ministre pendant 10 ans, door nekk président de la République. Abdoulaye Wade, c'est l'homme le plus diplômé de Rabat au Cap, en Afrique du Sud, am expérience de combat politique loo xam ne bi mu nekkee étudiant France la ko tàmbali, am expérience universitaire, nekk doyen, nekk avocat, nekk député, nekk ministre d'État. Bi ñu koy def président de la République boobu mat na ko sëkk. Macky Sall ak loo mën a wax, jàng na, def na échelon yi, nekk na directeur, nekk na ministre, nekkati ministre, nekk premier ministre, nekk président de l'Assemblée nationale. Kon ñoom ñeent ñëpp, kenn ku ci nekk am na jaar-jaar boo xam ne am na mandarga pour nekk président de la République. Sénégal, Bassirou Diomaye Faye moo fi jëkk a nekk président de la République boo xam ne mosoo nekk chef de service, mosoo nekk chef de bureau, maanaam mosoo yilif kenn, amuloo benn expérience ci élu local wala député wala ministériel. Boole ci nag moom ci boppam moo wax ni seen programme baaxut.
Mais est-ce que du looloo tax mu ne rupture, rupture?
Déet, loolu du rupture. Rupture dañ koy togg. Rupture dafa am lu mu laaj, mooy da ngay def diagnostic gu réew mi, gëstu jafe réew mi ni muy doxee, ya ji rëq, nga proposé ni sa lii mooy saafara yi may indi. Bu dee programme présidentiel nag, foog saafara yi nga wax ñaata nga koy jënd, ñaata lay jar ak fooy jëlee xaalis bi. Kon encore une fois, dégg naa ko démb, waaye wax dëgg Yàlla dama ñeewante Sénégal. Dama xam ne ay caaxaankat dugal nañ Sénégal ci guta goo xam ne dina ci yéex a génn, parce que nag buñ ko waxee, buñ ko waxut, Bassirou Diomaye Faye matut président de la République.
Mu ngi noonu, soxna Khadija, ñoo ko déggandoo. Mu nekkoon professeur Moustapha Diakhaté. Dégg nga kàddu yi nga xamante ne si yëkkati na ko ginnaaw apparition kooku lee son excellence de la république, le président Bassirou Diomaye Faye. Dégg nga ko, mais su man dama koy résumé, dama naan ba ma sukkandikoo ci ay kàddoom, moom le dafa ni président Diomaye parewul wala jaarul fi mu war a jaar ngir mën a jiite réewum Sénégal. Donc expérience bi des na, loolu la bëgg a wax.
Voilà, dégg nañ bu baax li nga xamante ni Moustapha Diakhaté daal dina koy wax. Donc nekkul kàddu yoo xamante ni lu bees la ci moom, parce que moom gis nañ ni attaque bi nga xamante ni à chaque fois da koy attaqué ñi nga xamante ni ñoom ñooy leaderu Pastef. Donc li ma retenir ci li mu wax mooy ki nga xamante ni moom mooy Bassirou Diomaye Faye jaarul fenn foo xamante ni war na tax mu mën a nekk président, parce que président yi fi nekk yëpp cité na fi nga xamante ni jaar nañ fa, nekk nañ fi ministre, comme ku ci mel ni président Macky Sall, nee na nekk na fi ministre, Abdoulaye Wade la même chose et tout. Donc deme naa ni moom dafa xalaatam peut-être ak xalaat ñi Li ñuy xalaatee moo bokkul, parce que sénégalais li ñuy xalaatee mooy koo xamante ni bu ñëwee, lépp loo xamante ni lu baax la, day jëmale réew mi kanam, daf ci daal di taxaw. Koo xamante ni day bëgg réewam, def rupture ak système bi nga xamante ni moom moo fi nekk, jéem a xool naka la ñuy def ba alalu askan bi des ci li nga xamante ni moom mooy askan bi. Donc mu ngi naan ki nga xamante ni moom mooy Bassirou amul expérience. Donc defagu fi, Bassirou jëlagul sax li nga xamante ni président Bassirou jëlagul sax li nga xamante ni moom moo di fonction am. Donc mu ngi koy xalab déjà ne amul li nga xamante ni mooy expérience am. Donc
te nee na également amul dara li nga xamante ni si jiite nga ko, maanaam masul nekk njiit fenn.
Waaw, loolu wax na ko, nee na musul nekk njiit fenn, mais est-ce que loolu c'est forcé pour nga nekk président, il faut nga jiite foo xamante ni foo nga jiite fenn? Loolu tamit nekk loo xamante ni c'est obligatoire. Donc c'est wax na dëgg, c'est la première fois ñu am koo xamante ni nekkul ministre, nekkul dara, mais nee na amul expérience. Ci côté boobu laay waxee, parce que koo xamante ni toogagul, gisagoo dara loo xamante ni def na ko, mënoo juger ne amul expérience. Comme ni ma ko waxee depuis démb ba tey, nañu bàyyi ki nga
Ba pare tamit nee na Sénégalais yi si guuta la ñu dugg. Dugg
Waa, loolu xalaatam la. Bu ko neexee mu ne Sénégalais yi ci guuta lañ dugg, mais ne ci kanam rawali gët li nga xamante ni moom mooy projet bi Bassirou, président Bassirou Diomaye daan na ko fi teg, nekk na projet boo xamante ni convaincre na Sénégalais yi ba tax ñu daal di koy voté. Donc nañu xaar rek, nañ ko bàyyi mu def li nga xamante ni moom mooy liggéeyam. Am na expérience wala amul expérience, loolu bu toogee lañ koy daal di xamle. Li mu wax nag mën nañ ko na parce que xalaatam la. Xalaatam la.
Est-ce que c'est le moment également, parce que ki nga xamante ni si jëlagul fonction, toogagul, après critique yi wala suggestion yi du jóge fu ne di commencer, est-ce que loolu rek du am li nga xamante ni dina ko jouer ci moom? Te comme li may wax saa su ne, moom ndaw la, te yaakaar naa waruñu toog di am lu ñuy wax ci moom, mais dañu war a toog xool nan la ñuy liggéeyee ak moom, comme moom nu mu ko waxee, nee na rupture ba pare également woo ñëpp ngi pour ñu liggéeyandoo.
Man jàpp naa, jàpp ma ne li nga critique yi mën na tax mu mën na déstabiliser ki nga xamante ni moom mooy président Bassirou Diomaye, parce que ñoom ci critique ci lañ dëkk, parce que à chaque fois am na nit ñoo xamante ne dañuy génn à chaque fois di leen critiquer, ku ci mel ni moom wala Ousmane Sonko. Ñoom leen di critiquer, mais ñoom nañu jàpp fi ñu jàpp rek. Jàpp ne Sénégal moo leen ñor, liggéey Sénégal moom moo leen ñor, ñu taxaw foofu noonu. Foofu buñ ci taxawee, Sénégalais yi du ñu am déception ci ñoom. Loo xam li nga xamante ni bëgg nañ ko ci réew mi, dinañ ko daal di am. Donc nañ ko bàyyi rek mu liggéey, ñu gunge ko, ñëpp liggéey, ñu liggéey. Fu mu ne nii dafa teel pour ñu xam am na expérience wala amul expérience. Duñu mënuñoo jiitu loo xamante ni ñëwagul, mënoo nettali loo xamante ni ñëwagul. Nañu bàyyi rek. Voilà, peut-être dañuy gis, parce que man li ma fi gis moom ñiy gis loo xamante ni defagul sa passation de service déjà.
parce que De service.
Defagu ko, jëlagul dara, ku nekk commencé di wax, xamoo sax naka lay demee, nga bëgg leen a liiwal, Nga bëgg a dagg seen tànk te yeggaguñu sax fi nga xamante ni foofu lañu war a jëm.
critiquer.
Nañ leen, li may wax de mooy nañ leen gunge ñu liggéey réew mi, parce que réew mi nekkul ñoom ñi nga xamante ni ñoom rek kese lañu far.
Non.
Ñoom ñoo war a liggéey réew mi, ñun ñëpp ñoom ñoo ci war a taxaw. Te liggéey réew mi dañ koy tàmbale ci wax ji, wax ju baax joo xamante ni dañ ko war a wax. Mais sénégalais gis nañ ni boobu ba tey ay critique rek moom mooy jub ci ñu bëree bëri ci Sénégal, te warul. Nañ liggéey réew mi. Ku nekk li nga xamante ni mën nga ko cee contribuer, nga contribuer ko ci, ñu liggéey Sénégal mu jëm kanam.
Effectivement, mu ngi noonu, ñu liggéey Sénégal mu daal di jëm ca kanam, comme ni ko soxna Khadija waxee, mu nekk groupe de mots bu am solo lool. Ba tey également dañuy des ci mbirum président boobule de la République la.